Dias début bi ni mu si meloon, bu demee ba bëgg a taxaw taxawaay opposition, doo si am tuuti kersa?
Nee naa la fii ci dëkk bi opposant du fi gaaw a yeewoo. Barki ma xamet.
Mais Diarra, yow da ngay menace wala lan?
Gis nga Barth.
Waaw.
Xam na kuy baayam.
Nga ni Barth?
Barth xam na kuy baayam. Sonko mooy baayam ci politique.
Mais Barthélémy Dias génnee na fi ay goon.
Barke Alxuraan laa la Moo tax ma ne la Moo tax ma ne la Sonko mooy Moo tax ma ne la Sonko mooy baayam.
génne na fi sécurité ànd ak Ousmane Sonko jaaral nii. Yow Barth ngay wax de.
Sonko guerre na guerre bi, xeex xeex bi te arme mosul génn.
Mais Barth
Avec diplomatique la ko xeex. Gis nga Barth.
Waaw.
Dafa raté occasion am. Dafa raté occasion am te amul ay conseil. Xam nga lu ma koy conseil? Na doxal mairie bi. Mairie Dakar la yor. Heure bi yenwaankat yi nekk ci mbedd bi di jóge ay dëkk-dëkk di lal ci suufu pont yi. Da ko fee war a jële. Mbayit mi da cee war a dugal loxoom, participer si. Lépp luy taaral Ndakaaru Njaay, da cee woo def ay acte, def ci ay preuve yoo xam ne ëllëg moom dinañ ko bëgg a joxaat Dakar. Mais ñun dañuy ñaan Yàlla 2 ans yi des mu gaaw mu dem, parce que Barth, man ñun man bokk naa ci ñu ko doon campagnal, di xeex, di xulu ak ay nit ngir Barth. Warkat bii ngeen bëgg a jiital dina leen wor, dina leen trahir. Mais boobu ñun gisuñu loolu. Xam nga lu ñu gisoon? Ñun ànd gor la ñuy ànd ak doomu aadama. Leneen nag li ngay def loolu sa digganteel ak suñu borom. Barth mooy gis Sonko di sëgg, mais lépp lu ñuy ji teraanga doomu aadama, Sonko ji na ko ko. Sonko xañ na waa Pastef teg Barth Lamine. Sonko weñ na loxo waa Pastef jàpp Barth Lamine. Sonko guddi ga guddil na Barth Lamine. Bi Barth Lamine di wuy ji projet Ndiaga Diouf, ci laa njëkk a xame man ànd ak benn patriote boo xam ne waa BIP ñoo jaar ci ndiggam, benn gël bu dëkk Parcelles, ci bi muy wuy ji Ndiaga Diouf 6 heures du matin, man ak Bayna Gueye mi mu tëjlu woon lañ daan dem këram. 6 heures du matin laa daan jóge weesu faa, takk samay dàll, woo Bayna Gueye, woo ñi may ànd, ñu dem kër Barth Lamine. Mu jël ay waa këram dugal leen ci oto, ñun dañuy dox topp ci ginnaaw Ousmane Sonko balaa bal di ko jàll wala balaa nervi di ko attaqué yu ñun ba tribunal. Ñu ànd ak moom wuy ji, ànd ak moom déposé ko këram wala mairie ba, doog a ñibbi dox suñu ittee. Barth Lamine won ma ban projet Ousmane Sonko la mos a def délégation wala ñëw kër pro ànd ak moom dem. Bañ na ko ba bi Sonko amee ay jafe-jafe, dafa génn profité di deventir nit ñi dugg ci beneen gaam. Kon moom mënul opposé wu ak Ousmane Sonko parce que Sonko gor la, garmi la. Te balaa ngaa opposé wu ak Ousmane Sonko, day fekk nga ñeme li Sonko ñeme, nga nekk garmi pire, nekk jàmbaar, nekk bañkat, jiital sa bañ a jiital sa intérêt, bàyyi intérêt boo xam ne ni yow population bi ñoom seen intérêt nga waaf ko ngir sa intérêt. Barth mënul opposé wu si ñun. Nee naa la fii dinañ ko waxaat, opposant dafa juddoo fii ci Sénégal. Parce que Barth wane na visage am bu yàgg. Kan lay opposant wu? Barth lan la mën a wax lu nit dégg? Benn ci man mënu wax lu ma dégg.
Mais bu may waxee Barth, dama tudd nga bay naa dinañ ci ñëw, mais bi nga waxee Barth, dama gis nga am benn genre haine, benn rancune, da nga mer wala ci Barth?
Non, meruma ci moom. Meruma, mais kontaanuma ci moom. Parce que ñun ci affaire bi ñuy def liste yi, Pastef dañoo am sutura. Te dañoo yar ci parti bi. Dafa am loo xam du génn ba illaa yow mi diin yi. Da ci am yu bari yu ci xew yoo xam ne ñun duñ ko wax.
Ah bon?
Dañ daan ànd ak moom ci terrain bi, Sonko boole ñoo moom mu def lu ko neex.
Ah bon?
Jël ay nitam dugal leen ci biir oto yi, ñun ñu dox.
Yéen boo la ñëwee doon wax.
Suñu oto sonorisation kese du nangu, ñoom duñ nangu suñu oto sax jiitu seen oto wala seen suñu oto gën a fort seen bos. Yoo xam ne nii yu bëri yoo xam day xew te duñ ko mën a
wax. C'est des détails en fait. Yooyu ay détails la bu ànd ngeen Ousmane Sonko ni na leen dugal.
Moo tax Moo tax ma ne la. Moo tax ma ne la moom bu doon gor, dina rus a taxaw sax naan day opposé wu. Kan lay opposé? Barth lan la mën a wax lu waa Dakar dégg sudul fi nga koy xaar mu egg fa, mooy mu génn pataaram gi mu nekk te génn ci terrain bi. Foofu lañ koy xaar. Nawet baa ngi ñëw, na ànd ak ministre bi dem ànd ak moom liggéey, préparer population Dakar bi. Dañoo amoon yaakaar ci Ousmane Sonko ba tax ñu fal ko. Ñun foofu lañ koy xaar, xaaruñu ko ci ay opposé wu. Dafa yéex a opposé wu.
Mais moom mi ngi demandé audience Bassirou Diomaye Faye, ba léegi amagu ko.
Non, bu ko mënee dalal mu dalal ko, parce que citoyen sénégalais la te maire de Dakar la yor. Bu ko mënee dalal, dalal ko. Mais quant ay opposé wu moom, gisuma fi ku fi mën a opposé Ousmane Sonko ah.
Mais bi mu Barth bi mu leen di def loolu, lu tax waxu leen ko Ousmane Sonko?
Non, Ousmane Sonko dafa nekk garmi. Déggoo li ma la wax? Sonko ngay xam ci nit dara, ñëw wax ko ko, mu ne la bul ma waxaat loolu. Permettrewul benn doomu aadama ngay ñëw di jël ay kaddu yu ñaaw wala ngay nettali di ko jëmale ci moom, di ko wax ci nit. Wallaay lazim, lu leer laa la wax. Tey boo xamoo ne man baaxuma, tey nga bëgg ma sori Ousmane Sonko, nga ñëw ne ko Jaara mii nga jeykat nangam ak nangam, lim lay tontu bu ëllëgee soo boo amaatee looy wax di nga ko segg seggaat ko. Te ñun dundu taalibe la ñuy dund ak Ousmane Sonko ak sëriñam. Sonko suñu sëriñ la, ñun ay taalibe lañ. Fu mu xool la ñuy xool, lu mu jàpp jàpp, lu mu bàyyi ñu bàyyi. Mosoo dégg Sonko yëkkati ay kàddu yu ñaar teg ko ci kaw Barthélémy, te du mos a am ba illaahi yawmi diini. Te ñun bu dul woon cadre yi muy dugg ak Ousmane Sonko, tontonte yi tontonte moom soo duñ ko def. Parce que cër la ñuy doxal suñu diggante Ousmane Sonko.
Kaaw Bayla moom, Sénégalais yu bëree bëri sax am na luñ ci lu leen ci, bon, j'allais pas dire lu leen ci metti, mais ñu bëri xam nañ ci. Mais yow mi xam ne nga bokkoon ci jege Bayla, affaire bi dafa la metti ba léegi, donte Bayla génn na.
Waaw, da xam nga diggante ma Bayna moom. Barth bi nga ko waxee dafa ne dañoo nekk ci cadre politique. Mais cadre politique warul tax nga jël jeune accusé ko yenn yi ak ñoo xam ne ay doomi jàmbur lañ, dégguñ sa olof, joolaa lañ dégg, ñëw fi ànd ak Bayna jógee Ziguinchor. Ngir yow Bayna dem na Ziguinchor ci Sonko rek nga def ko en ak yoo xam ne ci affaire liste yi la woon, ci liste Dakar bi. Bayna Gueye moom mii moo dindi Bayna Gueye ci liste. Dama leen am yu bëri yoo xam ne ñun bëgguñ cee egg.
Moom moo dindi Bayna ci liste bi.
Bayna Gueye ci liste yi la nekkoon.
Ban liste? Taxaw wala?
Ci liste mu lii bi ñu bokkoon, liiwu liste Yewwi Askan bi. Ci yi jëm ci mairie bi.
Waaye ci maire Dakar la moo tax mu génnee ko ci.
Da cee bokkoon. Moo tax may la benn rancunier, benn en la am digganteem ak Bayna, ak ni Bayna nekke doomi Casamance, jege Ousmane Sonko, di dem Ziguinchor nekk fa, looloo ko naqari.
Mais dëkkandoom la moom.
Est-ce que xam na ne dëkkandoom la? Sa dëkkandoo doo ko def yenn yi. Te gis nga ñun dañu daan dem manifestation, billaahi wallaahi, Bayna mosul yor sax almet wala briquette. Ñun suñuy dossier, ñun buñ ñu mosaan a jàpp ci manifestation ak loo chargé chargé dossier bi, boo demee chef ya nga fay fekk dañ koy décharger, parce que xam nañ ñu ñooy ñan, duñu riposté. Li ma ci doon bañ bañ sax di xeex di poñanteeg gendarmerie sax fekkul ñoom Bayna soo ñëwee ñu ak seen loxo nga yóbbu leen. Kon moom buy tuumaal Bayna ngay taal kër ak kër Barth, ku xam ni mu fermé woo ak ni mu bindoo, booy taal fooy jaar? Ki ngay jàpp nga da doon taal sama kër, yoru almet, yoru briquet, yaa ngi ko fekk ci jardin mu toog, kooku nan lay taale sa kër? Mais nag Yàlla day atte nag, te Yàlla dina ko atte ak moom.
Ah, ñu ngi dégg ci ay information Barth ni moom même bu ko jar, même jaral na ko ba d'ici 20 ans sax moom de pare na pour opposé wu.
Waaw, na ñëw, ñu koy xaar. Ñu leen di xaar ci terrain bi.
Seen mas keroog bi.